Ba mu paa bi dafa gaañu, ba paa bi gaañoo, régime bi ba ñu ñëwee dañoo bëgg a jël foofu noonu.
Léegi nag
Nee nañ ay xaw ma dañ ca yoon lañ fa bëgg a jaarale.
Waa Kër Diallo Picc yëpp, seen responsable ñi ngeen di woo le 14.
D'ailleurs, le responsable de communication, j'ai son numéro.
De ñi ngi koy invité le 14. Parce que bëgg nañ képp koo xam ni jaay nañ la doole, nga ñëw taxaw, ñu may la 3 wala 5 minutes nga expliquer Sénégal yi ni ñu lay jaayee doole. Ni ñu doon def Macky Sall, te Macky Sall ñoom li ñuy def ni Macky Sall defu ko woon, loolu lañ leen di def ñoom. Ñun dañu ibbi possibilité Sénégalais yi exprimer wu injustice ak jaay doole bi ñuy dund. C'est-à-dire ñi ngeen di woo, moom laa la wax ne la ñu ngi moo tax ñu ngeen di nañ ñëw. Le 14 incha Allah nañ ñëw. Ils peuvent s'approcher de nous. Jël kàddu foofu, ñaxtu lu ñu bëgg nangu seen loo xam ne seen dono bàyyi la, ñoom ñoo ko moom.
D'ailleurs, seen conférence de presse bi yegg.
Waa RTS.
Police moo leen tasaare.
RTS.
Oui, mooy Rassemblement des travailleurs.
Ñi ngi leen di woo ñoom ñëpp. RTS, Boubacar Fall maa ngi koy ziar. Ñi ngi koy woo. Gëm sa bopp, ñi ngi leen di woo. 8 milliards u Bakel yi, 8 milliards u Bakel yi nga xam ba léegi leerul, kenn xamul fan la jaar. Waa Gëm sa bopp ñoo porté combat ba ñëpp xam ne ñoom ñoo ko porté.
Kële doomu Diallo Picc la. Déjà fii la police ñëwee tas. Tas conférence de.
Mais lan moo tax ñu tas conférence de presse? Amuñu droit def conférence de presse.
Ñoom nee na police nee na amuñu droit def conférence de presse. Femme bi loolu la
Mais man dama bëgg xam lan moo tax amuñu droit def conférence de presse. Lu tax?
Kii doomu Diallo Picc la. Voilà, mu ngi noonu. En tout cas dañ leen tas, disperser leen.
Li fan la woon? Si biir xotaan?
Ci Bambilor.
Bambilor la woon, ok.
Ci terrain pa bi. Ci terrain.
Man je veux juste savoir lan moo tax ñoom amuñu droit def conférence de presse.
Déjà foofu.
Donc le Sénégalais n'a pas le droit de s'exprimer. C'est-à-dire man loolu xam man yow sama procès seetaan nga ko.
Bien sûr.
C'est-à-dire yow man dama taxaw di wax, yow fekkee nga lépp. Dama taxaw di wax ak handicapé yi. Nga di wax ak handicapé yi, leen expliquer que nu ñuy def ba organiser pour def une manifestation pacifique boo xam day légal, autorisé. Ni ñuy waxee nga interview ma lay expliquer ne la ñii lii nii JOJ yi, foo dem ci àdduna bi, JOJ yi bu ñëwee foofu noonu, dañ handicapé dañ ci am wàllu quoi. Coupe d'Afrique bi ñi ñaa ngi jël seen i handicapé teg leen ci ay conditions, jël leen ñu yóbbu ñuy supporter di seetaan. Ñun Sénégal ñu ngi jàpp suñuy handicapé ji tëj ci kaso bi. Loolu laa doon wax de. En parlant des JOJ la, JOJ ay góor jigéen dañoo si ñëw fii, amul benn njëriñ. Sénégal ñi ñi lekkuñu naanuñu taluñu balaa nga sport lekk naan. JOJ si boobu amuñu njariñ Sénégal. Amul njariñ Sénégal, amul njariñ Sénégal. Lii mais xam nga lii nii, lii ndax lii si lii dafa da ngay dem ba doo xam sax, doo xamante sax.
Doo comprendre.
Parce que lépp moo tax ma ni le 14 ñoom ñu ngi leen di woo, bu fekkee mën nañ seetaan lii, ñu seetaan ko, ñu ñëw. Xam nga ma ñu ngi woo les étudiants, ñu ngi woo les ambulants, ñu ngi woo, c'est-à-dire xoola, ñu ngi woo les mendiants, ñu ngi woo dossier ASER bi nga xam ni Thierno Alassane Sall jéego yi mu si dox ñëpp gis nañ ko. Moo ko
Mais dossier ASER bi aussi bëgg naa nga ñëw ci, ndaxte ba nébuleuse bi ba tey leeraluñ ko. Les 37 milliards moom daal dinañu jël avion, ba tey kenn xamul fu mu atterrir.
Waaw, léegi nag c'est-à-dire xam nga moom, xam nga loolu déjà rek problème la. Yow nga ñëw à 2 ans ñu lay wax ay scandale, ñu lay waxal ay scandale. Te ñoom fii lañ nekk ci opposition bi, diw sàcc la, diw détourné na fii, diw jël na nangam, diw def 94 milliards, diw nangam, dem leen kër diw di ngeen fekk ay milliards, dem leen kër. Mais ku nekk waroon na taxaw toog ci régime am, ñu koy jiixi jaaxa di douter ci ay xaalis, ci ay scandale ba mu des Pastef quoi. Nañu waxante dëgg rek. Lan la si Diomaye def? Lu ci justice def? C'est grave, c'est très grave. Moo tax ma ni Thierno Alassane Sall, maa ngi big up de passage Abdou Nguer aussi, ñi ngi koy woo parce que ñoom aussi Thierno Alassane Sall dafa def ay jéego yu am solo. Ñu ngi leen di woo ci le 14 bi parce que dañoo bëgg ku nekk combat bi nga porté nga ñëw éclaircir ko, leeral ko par rapport ak manifestation bi. Pancarte yi na ñëpp génn, Sénégalais yi na ñëpp génn, ñu wan leen ni ñoom ni ñuy doxalee nii baaxul, wan ko opinion internationale, ñu gis ko, xam ni Sénégalais yi d'accord ñu ci nekk lii nekk di xew ni. Comprendre nga, 8 milliards Bakel yi, waa Gëm sa bopp.
Ñoom déposé woon nañ plainte.
Merci, ñoom dañ ci déposé woon plainte. Maa ngi leen di woo fii te après incha Allah nañ def ay démarches seeti waa Gëm sa bopp. Ñoom aussi bëgg nañ ñoom ñu ñëw jox leen tant de minutes yoo xam ni dañuy taxaw expliquer Sénégalais yi, parce que Sénégalais il faut ñu comprendre carrément li xew foofu. 8 milliards yooyu, 8 milliards yooyu, koo dem koo laaj mu ne man jotuma dara. Kenn xamul fu 8 milliards yi jaar. Te Bougane Gueye Dany dañ ko jàpp tëj ko, dañoo tëj Bougane ndax 8 milliards yooyu.
Nee na dañ ko def ay transfert. Ñenn ñi nee na jotuñ sax.
Orange Money, waaw, dëgg la.
Ne Orange Money ak Wave, Cheikh kii moo ko waxoon, le ministre nu mu tuddati sax, nawet bi du suñu nawet.
Xaw ma kan. Cheikh Tidiane Dièye. Xaw ma kan, xaw ma kan moo leen wax lii ñuy doxalee nii ñun dañ leen siy bàyyi, mais nax na leen. Xaw ma kan moo leen wax dañ ciy génn, mais nax nañ seen bopp.
Karim, ñëw ci beneen ponk, seen xarit yi mu di les étudiants. Actuellement état génne na communiqué daal di xam ne actuellement li leen di rappel des bourses dañ koy dagg, wante dañ leen di el di fay weer bu dee seen xaalis.
Rappel bi nag, bu ñu ko daggee, am na ñoo xam ne nii, surtout les master 1, waroon nañoo jox 500 000 et quelques, seen koppar googu duñ ko jot. Ñoom it nee na accepté wuñu décision boobu nga xam ne moom la gouvernement bi jël, te ay fan lañ leen may. Buñ ci jëlul, buñ ci ñëwaatul, bu ñu reveniraatul ci seen décision, ñoom dinañ def comme li ñu xam moo di def ay front wàcc.
Xam nga laa étudiants yi, lu ñu may loon Macky Sall, buñ ko may kenn, parce que ñii dañu waxoon bu ñu ñëwee dañuy dindi fonds politique. Étudiants yi, somme bi ñuy soxla yëpp pour seen rappel yi, bu matee 3 milliards ci la yem. Ñii ñi nga am ay fonds politique 11 milliards, ay 9 milliards, ay DG ñi fay ko ay 10 millions, ñoo xam defaluñ dara Sénégal. Les étudiants, c'est l'avenir de ce pays là. Ñoom ñoo war a gouverner Sénégal suba. Seen bourse yooyu ci lañ yaakaar pour fay seen location yi, fa dund tax bokk ak seen jaay. Président du Sénégal nee na ci bourse am moom, bourse étudiant moom, ci la xëccee seen kër ndox. Rappel bi, rappel yi.
Ñëpp dégg.
Maanaam bu fekkoon moom day dañ ko Macky Sall, maanaam wala Abdoulaye Wade rappelul, bu Abdoulaye defuloon rappel, ah, moom du xëccal ñoom seen kër, du ñu am ndox ko ñoom joxe du am ndox ba heure bii nii. Rappel moo taxoon mu am ndox, ñu am ndox ñoom. Léegi nag xalaat ni beneen étudiant mi ngi taxawee taxawaay boobu noonu, mi ngi taxaw ci position boobu mu taxawoon. Étudiants yi nag dafa am loo xam ne man du ma leen ko waxal, li ma wax Diomaye laa leen di wax rek.
Muy lan?
Kenn musul xeexal étudiant, kenn musul yàpp étudiant fii.
D'ailleurs loolu mooy seen slogan: un étudiant n'a jamais perdu un combat.
Mais dañoo taxaw, Sonko dafa taxaw jàkkaarloog étudiant ne moom kenn du ko teg pression. Ne kon loolu mooy étudiant dañu doon teg pression Macky Sall, moom mu ànd ci ñoom di leen défendre. Léegi mais moom mooy Ousmane Sonko quoi, moom moo gën ñëpp, moom moo gën ñëpp. Moom moo ñëw wax ba pare ay engagement yoo xam ne ñoom Ousmane Sall sax jëluñ ko, moom mu jël ko ba noppi defu ci dara, ne moom du ko respecté, ba pare ne moom kenn du ko teg pression. Yàpp boobu Ousmane Sonko yàpp Sénégalais yi, parce que yàpp ñu ko ñun, bu étudiants yi bàyyi ñu leen koy yàpp. Étudiants yi moom loolu laa siy wax. Léegi nag ñoom ni ñu tojee seen bopp jinax, ñoom xam nañ ko.
Mais est-ce que comme ni ma koy waxee chaque jour rek, génn xeex, ñenn ñi gaañu ci, gis nañ bi passé ñu ci blessé ne, mais est-ce que jar na ko réellement?
Ndax lu ko jar ak lu ko jarul pour étudiants yi, ñoom ñoo xam. Nga man moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi liggéey di fayeeku weer, def sama poche, maa ñàkk liggéey fayeeku, dund sama njaboot. Étudiants yi dañuy jàng pour avenir u Sénégal. Bourse yi nii mag Ablaye Wade moo ko indi. Wax ko Banque mondiale, ñu naan ko non, lii kii la, dépense financement ay kërëb kërëb, mu ne leen lii kii la, mu ne leen lii investissement la, ñii c'est l'avenir de ce pays là. Mu ne leen ñii c'est l'avenir de ce pays là. Loolu leen wax de. Ablaye Wade moo ko xeexoon, ñafe ko, Macky Sall ñëw yokkaat ko, gën a yokk bourse étudiant yi.
Bien sûr.
Te pourtant may ñu ko woon jàmm.
Te au temps de Macky Sall am na ay étudiants yoo xam ne nii, mooy pas aide sociale bi, mais am na ñoo xam ne nii dañoo bénéficier woon ci ay machines, mooy ñi nga xam ne dañoo amoon défaut am machine. Dañ leen recensé woon, may leen ay machines.
Mooy université kii bi virtuel.
Oui, pas virtuel, à l'UCAD.
À l'UCAD si boobu.
Au temps de Macky Sall, man am na sama benn xarit boo xam ne si machine yooyu noonu la amee. Macky Sall dafa comme genre bu nekkee ñi nga xam ne ni sont les ressortissants de Joal, le maire moo recensé woon plus de 17 étudiants, ñoom ñu bénéficier wu ci machine yooyu ñu doon maye.
Ñun suñu devoir ndax mooy fexe ba réew mi bañ a tàkk. Fexe ba ñi mer ñëpp ñu dajale leen, ñu mën a manifester seen mécontentement pacifiquement. Fexe ba Sénégal liberté d'expression bi ak ku nekk li ngay ñaxtu mu metti la nga mën ko wax te doo yàq, doo toj, doo yàq, parce que Sénégal tamit yàq yi Sénégal attanatu ko.
Non, non.
Xam nga parce que taal nañ ba taal corbillard, taal nañ ba taal corbillard. Dégg nga wax ji, c'est-à-dire ñun loolu lañ bëgg éviter. Moo tax ñuy dajale Sénégalais yi. Kii maanaam kii refuse les gens de s'exprimer pacifiquement, nit ñi boo leen teree wax nii rek ñu waxee neneen.
Non, ouais.
Léegi nag rassemblement bi ñuy def nii, étudiants yi ibbi nañ leen fa bunt, nañ ñëw. Damay wax ni képp ku ñu bëgg a contacter mën nga def 77 810 17 45. Nga ñëw, boo ñëwee ñu waxtaan, ñu jox la temps de parole, nga taxaw exprimer lan au fait ni mu demee yëpp, que le peuple sont avec. Maanaam ñun daal en tout cas ñu ngi fi nekkal peuple sénégalais bi, faruñu fenn, ànd ñoo benn leader politique, xeexuñu pour intérêt benn parti politique. Dañuy xeex pour le peuple sénégalais, dañuy xeex yamale ñëpp nag. Képp ku yoon dal sa kaw ñu taxaw la, képp koo xam yoon dalaa tooñ wala boog nga tooñ yoon ñu àtte la mu leer, ñu xam ne lii yaa ko def, nga mën bu dee kaso ngay tëdd wala bu dee amende la, ñu fexe ba justice bi ñoŋ. Réforme yi ñu waxante woon ñun ñu respecté ko. Lépp loo xam ne ñoom jëloon nañ koy engagement, ñun ñu jug ci taxaw leen. Lépp loo xam ne ñoom dañu waxoon dañ koy def te defuñ ko, ñun ñu fexe leen imposer sañ-sañ, war leen ni peuple bi li mu bëggoon di ko xeex exigeant mi ngi koy def. Ndax Ousmane Sonko dafa bëgg di dof doflu rek ba génn si, te loolu incha Allah du ko si génne.
Ndax en tout cas waxtaan bi am na solo. Ma bàyyi la nga tàggoo ak Doon teewlu.
Maa lay bëggee bu baax a baax. Non, bëgg naa la. Ziar naa la bu baax a baax, di la bëggee, xam nga.
Ziar bu wér.
Ndax yow moom, xam nga yow moom Yow xam nga nu ma lay def quoi, parce que yow xam nga yow ba léegi xam nga fu ma dugg, fu ñu dugg suñu manifestation yi, arrestation yi ñuy def ak vraiment procès, maa lay gis si lépp, xam nga, vraiment di la remercier. Xam nga lu la di wax ni vraiment man ku la respecté la quoi, comprendre nga. Et que di ñaan Yàlla seen kër gi Yàlla def fi jàmm, di ñaan Aïssatou Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, di wax rek ni Sénégalais yi que incha Allah le 14 incha Allah ñu ngi woo ñëpp, ah, ñu ñëw vraiment ñëw fekk si ñu à partir de 14 heures, ah, si maanaam exa comme ni ko kii di waxee, Abdoulaye Masseck Mbaye ni mu koy waxee, exa sitting, xam nga, ñëpp ñëw vraiment ñu exprimer wu, day am son, am lumière, am projection, tout, ñu exprimer wu si ci jafe-jafe Sénégalais yi, def ko sitting pacifiquement, ñëpp toog ñu ànd ak dal. Invité nañ Sénégalais yëpp quoi. Wasalaatu salaam ala rasulillah.
Merci beaucoup à toi Abdou Karim Gueye Xrum Xax, activiste, coordonnateur du collectif.
Maa ngi bëggee sama sister Rama Thiam depuis Italie. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, xam nga, di ko bëggee, di bëggee aussi Père Ibrahima Diop su président Jàmmi Sénégal, ay borom xam-xam yoo xamante ne dama wax ne yéen da ngeen war a dafa war a, mais xoolal kooku niveau bi, xoolal niveau inter xam-xam yi.
Moom nag ñu jot ko yomb na ne kaleeg moom émission moo
Moo jafe, waaw, mais xam nga nag dafa nekkul Sénégal.
Moo c'est ça le problème, mais bon je mën nañ ko def via Max.
pense que nag man ñoom ñëpp Mais dafa war a ñëw fii, dañoo war a ñoom xam lu ñu war a def.
Borom Jàmmi Sénégal.
Xam ñoom lu ñu war a def, ñëw Sénégal. Mais ñëw leen Sénégal ngeen dimbali Sénégal. Xam-xam bi pour dimbali Sénégal la, du pour toog bitim réew. Moo tax ñoom ñëpp man dama leen di woo ne man Sénégalais yi bu leen découragé, bu leen Ousmane Sonko découragé. Sénégalais moo nekk di jàll rek, Sénégal moo dal foo xam ne baaxul.
Talla ñoo le grand pacifien nee na le 14 boobu noonu ku ko fa dëgg ne ko mas.
Waaw, ñu ngi koy xaar na ñëw, ku ñëw ñun fekk ñun ñu ngi fa, ñun ñu ngi woo ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu
Man noonu bëgg naa xam moom lan la bëgg a ñëw.
Mais day ñëw ñaxtu.
Non, ci ban côté la bëgg a ñaxtoo moom?
Mais fi muy ñaxtoo mooy yaakaar bu tas.
Ah, yaakaar bu tas.
Waaw, ñoom seen yaakaar
pacifien la de, ne ko pacifien bu rëy la.
Da nga yaakaar waa Pastef seen yaakaar tasu.
Mbaadu.
Ñii de xamul leen dal, ñii dañoo rëy, xam nga, ñii dañoo am kersa, ñii dañoo toog ci ngun ni. Xanaa déggoo ñaan ay ñaata cadre la ñu wax moo am Pastef? Ñaata cadre la woon?
4000 cadres.
Am na de.
Am na, ana.
Dañoo daw dem, dañoo gàcce leen di bëgg a rey. Bëgg naa la baax, jaajëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Karim, jaajëf bu baax a baax nos internautes ñu doon teewlu. Nuyoo bi yëpp jox naa ko Talla Niang, tey la moom laa ko jox mu partage ko les autres ñu jot ci. Jox leen dig daje demain même heure 15 heures ak l'ancien ministre conseiller, ñu ñëw waxtaanee mu ak moom actualité réew mi. Nuyu aussi nos sous-marins ñi nga xam ne à chaque fois dañuy suivre te duñu commenter. Merci beaucoup à Khalil ci réalisation bi ak ñi ko doon jàppale ci ginnaaw. Jaa ngeen jëf mbokk yi, cant ak gërëm ñeel na leen ba demain incha Allah.